Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Rupture amu fi, le système est toujours là, c'est ça la vérité. Nuyu naa leen. Dafa am benn jour Ousmane Sonko di ñu expliquer système bi pour wax ñu nañu système bi du nit, mais façon de faire la, façon de doxalin yoo xamante ni nii ay nit ñi ngi ci biir administration bi ak feneen di ko doxalee. Te système boobu noonu moo am ay hommes politiques, am ay journalistes, am ay chefs religieux ak ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo ko tënk, maanaam fonctionnaires yi. Muy façon de faire, façon de doxalin boo xamante ni nii dëppoowul ak ni réew mi war a doxee. Mais dañu gis ne depuis bientôt 2 ans amul dara lu changé système bi. Parce que pourquoi changé wul? Loolu moo tax acte yi nga xam ne yéen a ngi daan dégg mu daan am ci jamonoy Macky Sall, te ay policiers doon ko def, ay magistrats doon ko def, ay fonctionnaires doon ko def, ay journalistes doon ko def, ba léegi tey jii la gën a am. Te saa bu ngeen xëyee dégg benn am si boo xamante ni nii bu ngeen fàttalikoo daan na am si régime bii passé. Loolu nag ñu waroon a ñëw def li nga xam ne moom mooy rupture totale, maanaam ñu dagg ko carrément li nga xam ne moom moo fi nekkoon, indi leneen lu bees. Parce que magistrat yii nii yi fi nekk, ngeen yaakaar ne, waxuma nag ñëpp, mais ngeen yaakaar ne 86 personnes yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ñi nga xam ne dañ leen a torturer, ngeen yaakaar ne yoon dina def liggéeyam? Ngeen yaakaar ne justice dina am avec ces magistrats là, des magistrats corrompus, des magistrats corrompus yoo xamante ne nii régime bi avant ñu fi jóge dañ leen a placé fi nga xam ne foofu la ñu bëgg ñu nekk fa. Boo demee Cour suprême am na fa, boo demee Conseil constitutionnel am na fa, boo demee ci tribunaux yi am na fa. Magistrats yooyu ñoom ñoo def justice pour ñi dee. Policiers yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon doon wàcc ci mbedd bi, doon def jëf ji ñu def, seen chef yi ba léegi ñu bëri ñu ngi seen place bi ñu nekkoon, alors que ñoo ñoom ñooy leeral li nga xam ne loolu moo fi xewoon. Gis nga, bu fekkee ne da nga hérité benn état boo xamante ni nii c'est des banditisme de haut niveau, ñoom ñoo ko jiite woon, doon def affaire de banditisme, c'est des bandits. Li ngay def mooy boo dikkee ñoom ñëpp da nga leen di pousse na le indi ñoo xamante ni nii am nga ci ñoom confiance, liggéey ak ñoom, doxal ak ñoom ngir sa projet bi nga xam ne loolu nga bëgg nga mën ko doxal. Mais gis nga, bu fekkee dañu ñëw avec des DG complexes la, ñëw naa la non, man fi ma nekkoon sax am na benn waa APR boo xam ne jël naa ko parce que li tax ma jël ko wala compétence la, te rupture la ñu woote, wala bëggatuñ li nga xam ne moom moo doon am affaire clientélisme politique. Affaire complexe yooyu mooy lan? Barki démb li xew TFM, lan moo tax mu xew? Parce que y a des DG yoo xamante ne nii toujours dañu am complexe ci yenn médias yi. C'est ça la vérité, c'est ça la vérité. Parce que am na médias yu fi nekkoon ànd ak Pastef di xeex, am na médias yu fi nekkoon daj lu nekk, am na ay sites yu fi nekkoon lu mel ni Xalaat TV, lu mel ni Leral daj lu nekk. Tey am na ñoo xam ne pour ñu dem foofu sax problème bu rëy la, parce que jàpp nañ ne TFM moo ëpp audience, parce que dañu am complexe. Moo tax parewuñu pour dem ci changement boobu nga xam ne ñu ngi ko doon voté. Te gis nga affaire yi nag du ay wax de, ay jëf la. Sinon gis nga li président de la République Bassirou Diomaye Faye bëgg, xoolal duñ ko mas a réussir. Bëgg dem Ousmane Sonko génn wax leen par rapport ak système bi. Gis nga, bu fekkee fekk affaire yaa ngi doxee ni muy doxee nii, parce que gis nga gars yi dafa am benn, en fait dafa am benn seen façon de faire, mooy dañ lay complexé loo. Mooy ñoom ñëpp dañuy génn ci plateau télé yi, non, dañu bëgg a faagal magistrat yi. Gis nga leen Assemblée nationale, article 56 bi, li ñu bëgg mooy léegi Ousmane Sonko dafa bëgg loxoom ci magistrature bi, nangam ak nangam. Léegi bu wax ji bëree rek, après nga la sew nga daal di bàyyi. Loolu lañ ci jublu, mooy jàpp benn affaire di ko répéter, di ko répéter, ba yow sax dootoo nemeeti def dara, parce que da nga naan lii bu ma ko defee, est-ce que dañuy jàpp ne damay jéem a faagagal ñii wala damay jéem a faagal ñii? Le fait que nga am xel ñaar boobu rek, déjà dox nañ sa xel, ça y est, dootoo ko def. C'est la même chose ak policiers yi, mooy policiers yi ñu fi dàqoon, après ñu xëyaat coow li bëri, ñu génnaat beneen circulaire ministère de l'Intérieur keneen dañ leen a bëgg, dañ leen di jëlaat. C'est la même chose, parce que gars yi dañu lay complexé loo, dañu lay teg pression, coow li, parce que médias yi ñu ngi lay xeex, dañuy xam ne yaa ngi préparé di def benn affaire. Ñoom ñëpp ñu def ko débat public, ku nekk di si wax, di dóor si kaw gouvernement bi, coow li bëri. Bu ko defee nga dellu ginnaaw ragal, fekk na ñoom loolu moo nekkoon seen bit. Moo tax gis nga réew mi ku ko bëgg a sensé ba pare di sóoraale coow li am, parce que da nga laal benn corps, da nga laal magistrature wala da nga laal donc système policière bi wala da nga laal gendarmerie wala dara, coow li bëri, après nga delluwaat ginnaaw, doo mas a sensé yotaa par rapport li nga xam ne moom moo fi doon am.
Ba léegi li amoon moom mooy continuer, dara changé wu fi, te nii lay continuer bu fekkee ne amuñ taxawaay bu si war, parce que état bi dañ leen a fal. Gis nga, premier ministre dañu ko fal, mu fal président, ñu fal ko premier ministre ngir ñu changer li nga xam ne moom moo fi nekkoon. Nañu am fulla ak fayda. Yor nañu lépp, yor nañu pouvoir yépp, yor nañu Assemblée nationale pour mën a voter ay loi, yor nañu li nga xamante ni moom mooy administration bi, yor nañ lépp. Lépp lu ñu bëgg a changer, dañ koy changer. C'est ça la vérité. Lépp lu ñu bëgg a changer, dañ koy changer. D'accord naa ne nag mënu nekk ci benn fan, mënu nekk ci ñaari fan, waaye bientôt 15 mois, 15 mois, am ñoo xam ne c'est des corrompus, ba léegi ñu ngi ci place bi ñu nekkoon, di ko ne def la même chose que li ñu doon def. Ba tey corruption bi tey la gën a bëri Sénégal. Loolu nag, gis nga, bu ñu ko bëggee changer, il faut fulla ak fayda, parce que nag képp ku fi nekkoon doon def loo xam dafa contraire ak li nga xamante ne ni loolu mooy la morale ak dignité bi nga xam ne loolu la Sénégal xam, kooku waruñu négocier ak yow. Dañu war a jël, ñu jël la, teg la fële. Mais nag le fait que nga ñëw parce que da ngay bañ ku la wax dara, parce que da nga naan da ngay bañ ñu naan dictature nga, parce que da ngay bañ ñu naan kii dafa bëgg a teg loxo ci corps magistrature bi, doo mas a def dara. Da ngay continuer rek, parce que da ngay dem ba da ngay ragal li nga xamante ni nii moom mooy coow li. C'est ça la vérité. Dañu bëgg changement, nañu changé. Amul complexe, amul ragal. Képp koo xamante ni dañu jàpp ne yow doo def katu yoon, nañu la jëlee fi nga nekk. C'est tout simplement jël ñoo xamante ni nii c'est des hommes de confiance, ñu teg leen ci place yi pour ñu def li ñu war a def, parce que nag affaire 86 morts yi dafa war a leer, dafa war a leer. Te li ko mën a leeral moom mooy que yoon def liggéeyam. Mais des magistrats corrompus là du ñu mës a def li nga xamante ne nii loolu mooy seen liggéey normal pour que loolu leer. La firnde mooy ñaata plainte la ñu dugal. Bëgg dem dégg ngeen Pape Abdoulaye Touré mu génn di wax ñaata plainte lañ dugal, ba léegi mënuñ ci tijji benn, parce que ñoom ñëpp ci système bi la ñu bokk. C'est ça la vérité.